La.
Ñu dañoo dugal tànk
Sëñ Bamba.
Jig ngeen kër gi.
rek mu daal di mat.
Waaw.
Waaw, bu ngeen dugalee ñaari tànk fu ñu jëm?
Ah ah waaw, ñun benn tànk rek lañ dugal.
Da ngeen di gaañu kon.
Non, ñun dugaguñu carrément de, ñi xamuñ ne dugaguñu.
Bu ñu duggee kon da ngeen di gaañu.
Ba koor gi jeex.
Muy jee.
Ah, lii duñu ci fàttee sant techniciens yi nga xam ne ñooy nekk ci ginnaaw.
Waaye
Ñoom mérite bi yëpp ñoom la.
Wallaay.
waaw, ndaanaan lañ de.
Liggéey bi ñoo koy def, ñiy def coupure yi ñoom Bachir, ah réalisateur bi l'infatigable Thiomlaay, ah yow yaa
Mhm. Mhm.
Comaay.
moom lu ni mel. Babacar, yow yaa ko moom. Waaye di jaajëfal borom kër gi nga xamante ne jéego bu ñu teg mu teg ñett jiituñu, ah moom it mérite bi moom moo ko moom.
Tigi. Yankuba, franchement Yankuba Sané ñu ngi koy big up, di ko ñaanal Yàlla, moom dañ koy ñaanal
Di jaajëfal la grande journaliste, ah waaw, xale
Ajaratu
Yankuba.
bi nga xamante ne moo doon nekk ci terrain bi sans limite fu mu yegg am na ci part bu mag a
Ngoone Saaliw.
Tigi,
mag a mag a
Ndeysaan, da ngeen a baax rek,
waaw,
mag a mag.
ñépp ko moom.
Ah Ngoone Saliou, la brave, ñu koy jaajëfal bu baax.
loolu de am na moom, c'est une vérité.
Ah suñu directeur, ah suñu waaju baax ci
Tigi.
Alaaji boobu.
ne Alaaji
Boucounta Njaay kenn du moom.
Pa Ousmane, ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax.
Mhm.
Moom it wax dëgg Yàlla gis nañ ko, da ngay xëy suba ba ngoon di gis kanamam, ndaxte bu nit ñi di sonn sax moom du sonn, day taxaw
Siise ngaari njar ñëw congol galaas. Liggéeykat la de.
Ay koy sonn de.
pour ñuy am contenu tout le temps.
Ma ne ngeen denc or bi balaa ma koo jaay.
Ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax. Boukounta, ah DG, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Bukkunta Njaasaan.
Yow it mérite bi yow yaa ko moom, yaa nekk ci ginnaaw, ah yaa tax jaaxle wuñu, yaa
Xaaj bu tigi.
Waaye léegi mi ngi ci kanam, léegi feeñ na.
tax tiituñu, du dëgg? Ah
Waa léegi nag
Boukounta.
ajaratu Mami Samb, waaw, yow
man jox naa ko internet yi.
Ndeysaan.
ci matinal bu bees bi, yow liñ naan yaay xorom ci cin, foo manqué rek ñu yëg ko.
Jox naa ko internet yi.
Waaw.
Dëgg la de.
Ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax. Waaye yéen ñëpp moom moo leen ko, borom kër gi ñëpp, internet yi ñoo ko moom.
Sama xale ngi ci or bi de.
Ñoo ko moom.
Dinañ leen ko tegal ci buntu bi saa yu ngeen ñëwee ziyaar ko, te xam ni mérite bi yéen la, dooley Sans Limite internet yi la.
Waaye bu may bu may bu may bu may bu may bu may dem gi ne dama ko yóbbaale.
Tigi.
Waaw.
Ah ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di féliciter équipe bu Sans Limite bu baax a baax. Mami, on te retrouve lundi incha allah.
Mhm. Mais internet yu bëgg ñëw photo ak lii nag du am nañu possibilité ñëw photo.
Incha allah dina am possibilité boobu ñëw, waaw,
Waaw,
May leen ko.
Bu ngeen defaat émission ngeen wax leen ko.
xam naa loolu Pape Ousmane dina ko
loolu
Waaw, da ngay dagg.
organiser.
Waaw, damay dagg mami.
Waaw, doo bàyyi ma tàggoo, ma tàggu Jeez.
Non, dégg,
Damay tàggu nag. Ndax damay
waaw
ñëw naa ci yow,
tàggoo.
waaw.
ñëw naa ci yow, vas-y.
Waaw, damay gërëm Jeez.
Tàggool jazz.
Damay gërëm Ousmane Gueye sama nijaay ba ca Paris. Ndax damay tàggoo, lan mooy problème bi? Damay nuyu Assane Ndiaye Prodac TV.
Ñëw.
Waaw, ma xoolaat sama liste bi ku ma sa gis lii dañuy tàggoo.
Waaw. Ñëw.
Yaa ñu moom maa Titu.
Seule la lutte libère.
Waaw, Titu États-Unis.
Nuyul Birahim Touré, Birahim Touré
Seule la lutte libère. Jëmal.
Maa ngi
leeral.
neen nee na lan maa waxaluma lu ñaaw.
Mu ne nga nuyu ko, mu ne nga nuyu ko.
Ah waa kay Touré Mandi Mari maa ngi koy nuyu.
Birahim Touré, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Birahim mu Alaaji Jaaji Touré, le grand journaliste, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaar.
Gone gi jaag nag.
Ah di nuyu Alaaji Samba Touré. Waaw, damay tàggoo Nabou Cor, luy sa problème? Yow yaa moom nit ñi, natt nga nit ñi.
Prends tout ton temps.
Ah Ndeye Mati Diagne, directrice de publication bu Dakar Actu,
Ayca.
Waaw.
maa ngi koy nuyu baax di ko ziyaar. Xool, damay wax ba wax ñoo xam ne dama leen di fàtte sax. Astu topp xaaral nii sama liste bi laay jël.
Waaw, boole
Mama Stop Babou.
Waaw, taxawal rek, xaaral rek.
ma, boole ma ci liste bi.
Kii ka la Pape Ousmane, damaa juum yow.
Ne waaw.
Mami, tu es en train de lire tes messages là.
Mais damay tàggu dem ba si soxor, maa ngi koy tàggu.
Ah, Sissoko Demba Giri Gara ñu ngi koy big up waaye.
Pa Ndiaye Gambi Giri Gara ñu ngi koy tàggu di ko bégee.
D'accord.
Waaw, kii ka la nii, kii ka la
Mami, maa la ko ñaan nag, wuyu ma daggal ba suba.
Ndeye Marie, Ndeye Marie, Ndeye Marie la, Ndeye Marie Diagne, yokk ko ci Ndeye Marie Diagne.
À demain, Inch'Allah.
Ndeye Marie Diagne.
À lundi, Inch'Allah.
Waaw, Ndeye Marie Diagne.
Internet yi ñu ngi leen di tàggu.
Ñu leen nuyu kañ.
Ñu nekk ci réew mi bitim réew tàggu nañ leen. Jërë ngeen jëf, on vous aime fort.
Mooy
Kenn ku ci nekk ci yéen boobu tourné woon tablette bi ni ma xaw a tuddaale sax ma jox.
Ñeen ñëpp rek. Yaram bi daa tàng.
Ngoné Saliou maa ngi lay tàggu.
Maa ngi lay tàggu man mii de.
Pape Ousmane maa ngi lay tàggu. Yaa ngi dégg professeur.
Professeur Bachir.
Jaw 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 fa jaw naka la jaw fara neene Aram
Jaw ma jaw xoor, est-ce que du
Jaw fara ma jaw xoor.
kutu neene ah jaw fara ma jaw xoor.
KBS.
Fara jaw booli mbocc.
Waaw kay tubaarkàlla borom xam-xam bu riis bi ñu ngi lay tàggu.
Ah.
wallaahi
Jolof jolof bu mag bi.
Waaw, com laay ñu ngi lay tàggu.
Babacar.
comaay.
Sa xol bi dina dagg nag. Babacar ñu ngi koy tàggu. Di tàggu Bachir. Waaw, Alaaji Bokunte ñu ngi lay tàggu.
Tàggu nga ñi fi nekkoon gouvernement bu bees bi.
Tàggu nañ kan na bu tëjal yàq na la, yàq na ko.
Gouvernement ba. Aha, tëj man bu tëjal naa la ko.
D'accord. Jërëjëf.
Abdou Mbow ñu ngi lay tàggu.
Ñu ngi leen Abdou, Abdou moom ñu ngi koy nuyu ba ma de, maa ngi koy nuyu Abdou.
Général Moussa
Ak Bokar yàgg.
Khalifa Sall
Ana ñu doon mami, ana ñu doon gatsa gatsa?
Barthélémy Dias, au revoir. Kooku kan la?
Ñu doon gatsa gatsa, dégg naa ña nga pale.
Xaw ma leen.
Ngoone, tàggatoo nga pare du?
Dama bëggoon na mën na dem rek, waaw, mën naa dem.
À lundi incha allah. Jërëjëf ajaratu mami, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Bàyyi ko.
Pape Ousmane.
Waaw.
Nday koor ñu lay tàggu, dugg naa sa famille.
Koor nag yow da ngaa mel ne bëggoo gaa yi tàggoo.
Ayu koor ñu ngi lay tàggu.
Ah dama non, dama
Yow da ngaa mel ne bëggoo gaa yi tàggoo.
Sëriñ Pastef ñu ngi koy tàggu.
mën a muñ, nii laa dëkkeek ñoom.
Chet.
Cheikh Tidiane ñu ngi koy tàggu.
Pape Ousmane, teg xam nga lu ma jaaxal?
Ah,
Ah.
Ñoo dàq nuyoo ñii. Dama lay wax xaar ma yàq leen benn yoon.
Yàlla baax na.
Ñoom bëgguñu ko bari wax ñoom.
Ñoom ñan?
Ñoom ñoo dàq tàggoo, dàq nuyoo.
Ñoom ñan?
Finalement man je suis mal barré ah.
Papa
Nga li jàngal la ba léegi.
Yéen ñëpp laa war a gérer.
Assane Seck ñu ngi lay tàggu. Serigne Mansour Sy Cissé ñu ngi lay tàggu.
Dëggantaan.
Waaw, ndeysaan ku baax.
Serigne Saliou Gueye ñu ngi lay tàggu.
Yeah, maa la.
Régie, daggal leen ma micro mami.
Mën nga waxee fii, boo waxee bu baax dañ lay dégg.
Jërëjëf. Pa Ousmane, programme bi lan lay doon ci tay ak week-end bi?
Waaw.
Ñu bàyyi la nga tàggatuwaale.
Alors Paasan moom lu xew mooy woo heure bi.
Paasan sax ñu ngi koy tàggu.
Wuy ko,
Dafa dégg sama tur,
Paasan,
wuy ko,
wuy ko, jël ko.
maa ngi en direct, xaar ba pare wala da nga am kii.
def ko haut-parleur nga naan en direct.
Paasan, da nga am kii, da nga am gouvernement bi,
Est-ce que de exclusivité?
Tàggoo bi mën na xaar.
Paasan.
Allo.
Nee ko yaa ngi direct de.
Waaw, da nga am gouvernement bi, yaa ngi en direct de.
Tu es sous haut-parleur.
Ma ne.
Waaw.
Ma ne.
Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah
Nuyoon na ñëpp.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Mami, taal sa micro.
Ma ne.
Waaw.
Ana kii Nabukor?
Mu ngi lay dégg ak mami ak Ale Khoudia
Je suis là.
Ak Mami Samb yow Nabukor, paas ma Nabukor mi.
Diaw ak Ngone. Mu ngi lay dégg.
Ñëw ñëw ñëw, jox ko, jox ko,
Donne-moi le téléphone.
Waaw.
jox ko, jox ko, jox ko, ñëw.
Jox ma rek maa moom.
Ma ne ndax Nabukor mu ngi maa dégg?
Mu ngi lay dégg.
Oui, je suis là, Passane.
Yow doo bàyyi nit ñi nu tàggoo yow daal li
Ah, wax dëgg Yàlla, alhamdulilah.
Dëgg Yàlla. Merci.
Merci.
Yow eh.
Oui.
Dictature jeex na ci dëkk bi.
Anam.
Waaw, maa ngi nii.
Baay moo la sa baay moo la wax ak aw dama ne nga baal nit ñi ak sa orange bu rafet bii nga xam ne fi ne réew maa ngi ñëpp a ngi laajte.
Bu ma woorul woon xam.
D'accord, léegi xaaral ma joxaat leen parole ñoom ñu
Ah.
Mu tàggoo.
tàggoowaat.
Waaw, may leen waaye nag tàgg uy ma xulil koor.
Yow kon ñun nga yar.
Waaw.
Tàggoo gi tam nañ ci dimbali ñun ñëpp, Yàlla nañ fi yàgg te ànd ak wér. Barkeeg yiw, jàmm ak salaam, waaw. Ñëpp ngi ci jàmm ak salaam. Waaw, nañu dimbali rek. Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Noo ko bëggee rek loolu laa
Salaam salaam.
Man de sekkeen bi damaa yaakaaroon ne sax na dafa dégg dara.
koy defee.
Man de loolu laa yaakaaroon.
Léegi ma joxaat leen ñu tàggoo.
Man de damaa yaakaaroon ne sax ne
Waaw, déedéet, tàggoo gi ci boppam
Daa am lu mu for.
waa daa am lu mu for ci gouvernement bi, pare na wala parewul ak yooyu.
dañu war a def ñaan jàmm ak salaam ci réew mi, ñëpp nekk fi.
Wuy aali ko jajaw.
Wuyul sa mbokk jaween bi ci plateau bi, nee na ndax liste gouvernement pare na wala parewul.
Man daal ca la ma ca dégg. Benn waay moo nu sonal nag, moo nar a sonal nag, benn waay nu bloqué.
Mooy kan moom?
Waaye kooku dañ ko war a nee naa leen jël leen kii football ko génn fi muy mere ko funkee ko def yëf, jël leen kii génn ko fi wala munoo tardel waay.
Mooy dëgg de.
Kan la ci ñoom?
Ah,
Kan la dooñ jox tur bi, indice.
bu leen waxoon kan la ngeen fëkk studio bi, kii sonal nañu waay.
Kan la?
Eh, di mere ko funkee ko kii teg nañ ma fi, teguñ ma fi, duñ ko teggi teg na la taanoo si
Nan ko
Xam
dañuy annoncé.
effacé.
naa kan la.
Waaye nanu dimbali waay.
Xam naa kan la moom
Nañu ko gome.
Eh,
ay temps meroon na ba ñu retiré woon ko.
non, dama ne ma ne xoolal saa yi réew mi dak dañu war a avancer. Benn nit du fi nekk di sonal nit ñi, ñu naan non bëgguma fi, bëgg naa fi, teg nañ ko fi, mer na meru la kii, duñ ko teggi teg na la dàq kii
Moom loolu da koo tàmm sax.
Ñu ko waxal moom la.
football ko teg ko na la te avancé.
Sama Pape Ousmane fu mu ne ni xel maa ngi yëngu.
Ngoone Saliou, xam nga ki may wax aw.
Maa xam ko moom.
Jikkoom la tax moo tax.
Wallaay xaayaan ko dégg séeréer
Démb am na yu
Arrêté leen lii waay.
te réew mi séeréer yee ko yor.
ma ci junjoon ñu ma doon topp démb.
Ñu données yi changé, ñu bëgg nekk fii di sonal nit ñi.
Waaw, dëgg la de.
Samb wax si yàq Ousmane ak kilifa bi sax
Léegi kon ma bisaat bi après ñoom ñu ñëw ci ñuy soog a tàggatoo, lan nga bëgg?
Non, yokk ci 5 minutes rek incha allah.
D'accord, jërëjëf Seck. Seck Maram Ama Kumba.
Walaay ñoo la ko baal daal sa 5 minutes sax baal nañ la ko.
Waaye vous êtes bien, yéen ñëpp vous êtes bien habillés, macha allah.
Ah, merci beaucoup, jërëjëf.
Yàlla na seen xol sedd, Yàlla na
A baax kay.
Amin.
ngeen yokk te lépp jig leen.
Allahumma amin, amin waay Seck.
A baax ma mbokkab lébu.
Kaay leen ñu julli ji Yoof, invité naa leen julli ji Yoof.
Incha allah ñoo ngi ñëw.
Caaro.
Nuyu nu waa yoo.
D'accord, merci, bonne journée.
Jërëjëf Baye Assane.
Ah, tey jumaa la tamit.
Jumaa la de.
Comme mu ngi wax ci, waaw, mu ngi wax ci julli ji, maa ngi tàggatoo ma nit di invité ñëpp ah ci suñu laylatul xadr bi ñuy def suba incha allah fii ci terrain Ouest Foire bi incha allah.
Jërëjëf. Incha allah.
Njabootu Insa Ruuxula, Cheikh Mamour Insa Diop, ñëpp xam ko, xam ñëpp xam nañ ne man falaa wéeru. Donc incha allah njabootam suba dañuy def laylatul xadr, invité naa leen ci yéen ñëpp ngeen teew ci, ak ñi ñuy bàyyi xel fi ci réew mi.
Incha allah.
Ah, ñoom it ñu ngi leen ciy invité bu baax ñu ñoo teew ci. Sama xel a ngi dem ci Ndeye Marie Diagne man doon wax sànq moom waa ginaar yi moom, xam naa dañ ko retrouver suba incha allah ci laylatul xadr bi.
Incha allah.
Fidèle internet sans limite la. Ah, di ko gërëm bu baax, di gërëm aussi ñu doon bàyyi xel depuis suba ak léegi.
Waaw.
Vraiment merci beaucoup à professeur Ale Khoudia Diaw.
Waaw, ñu ngi koy jaajëfal bu baax.
Je pense que du doon sa dernière invitation incha allah, parce que dinañ soxla après la formation du gouvernement incha allah ñëwaat ci yeneen i jàngat ko, surtout yenn ministre.
Jotaay waaw.